Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci fasante kóllëre geeg wuute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar. Kaddu gi bàyyi ko Sacré Cœur, ñu lëkkaloo ceeg suñu diwaan. 5 waxtu jot na ca Medina Cheikh. Bisimila ci xibaar yi.
Adama Ndione.
Doore kook génn kàddu na kii di nag Idriss Déby, président bu réew mag Tchad. Armée bi daal di tas Assemblée nationale ba gouvernement ba. Général Mahamat Idriss Déby moo daal di nag wutu papam kon ci bopp réew moomu. Dinañ ci daal di dukki ci ndorteelu xibaar yi. Chef d'état yu bari di ay njiitu réew daal di koy nag yëggee njaalam, daal di koy itam rendre hommage moom Idriss Déby. Njiit réew mi Macky Sall itam ci ab tweet ba mu daal di nag amal, daal di nay rek yëggee njaalam itam ak métitlu boobule génn ak àdduna. Dinañ ci daal di nag jukki ci ndorteelu xibaar yi lay doon, jàngate ci daal di nag ruus ak jeexital yi mu mën rek am ci boobule réew ak réewu l'Afrique yi. Ci ponk wax sa xalaat bi dinañ ko daal di nag jukki boobule rek façon naka ngeen ko daal di nag jàngate ak yenn leçon lañ ci mën tirer ci kanam tuuti lay doon. Ci toogaan ñaxtu bu ñu bëggoon def, ñoom syndicat bi ëmb ñu yëngu ci wàllu nag santé, daje nañ ci taskatu xibaar yi. Seen i nag prime la ñuy daal di nag sàkku ñu fay leen ko aju ci wàllu nag ndàmpaay yi. Dinañ ci daal di nag jukki ñoom itam ci ndaje bañ ca amal bésuk tey jile. Boobu jamono centre yi nga xam ne nag ñu yëngu ci wàllu traitement épidémiologie ci hôpital principal bu Ndakaar yi, ñoom itam daal di fësal seeni nag mer. Yëngu-yëngu yooyu am ci biir santé bi ak jamono Covid 19 bi mooy doon ñaareelu ponk wax sa xalaat, di ngeen ci mën a àddu. Ci ñàkku bi sax nee ñu 180 ci ay junniy tegal 665 ñoo daal di nag ñàkku ci feebar boobule. Étudiants yi ci seen yëngu-yëngal ba tey noppeeguñu. Coordination bi ëmb étudiants yu fare UGB ca Saint-Louis, ñi fare Ndakaaru ak université bu Bambey daal di génn bataaxal ñaawlu dogal bi nga xam ne jël nañ ko ngir daal di yeesal anam bi master di doxee ci seeni université yooyu. Jàpp nañ ne nag doxalinu ñàkk leen boole ci yëf yi lañ ca daal di nemmeeku. Ci kanam dinañ leen daal di déglu, dinañ ci toftal yeneen i xibaar laata ñuy dikk ci wàllu tàggat yaram bi. Buñ ca noppee nag ubbi antenne bi ci wax sa xalaat lay doon. Beneen ponk bi, bés bi ñu jagleel nag taalibe yi, wàllu daara yi, bésuk tey ji xale yi faral di ne ci mbedd mi nekk ak taalibe ak taxawaayu daara yi mooy doon ponk bu mujj bi ngeen mën cee addu ci kanam tuuti lay doon. Pape Lay Dieye la ñu àndal ci sottandikukaay bi, faram fànce gi nees kis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi ñu dooree ko nag génn ko àdduna kii di Idriss, président Idriss Déby bu réewum Tchad. Armée bi daal di wax ne Assemblée nationale ba ak gouvernement ba daal nañ koy rek tas. Général Mahamat Idriss Déby di doomam moo daal di nag wutu papam kon gannaaw ba nga xamee ne nag mooy kuréel bi jiitu buy jiite réew ma fii ak 18 weer. Am na nag 15 ci ay membres yeneen yu daal di nag séq kuréel googu. Couvre-feu bi moom daal nañ koy def ca réew moomu yëpp, frontières yi ci suuf ak yi ci kaw itam daanaka daal nañ koy tëj foofa ca Tchad. Ñuy bari ci njiitu réew nag daal di sëgg ngir rek wane yóbbe seen i njaal, waaye itam sargal moom président Idriss Déby. Njiitu réew mi Macky Sall ci la daal di nag bokk ci ab tweet bu mu daal di nag fësal, daal nay jaale waaye itam méttul li boobu lay génn àdduna Idriss Déby. Ñu jàpp ne nag bokkoon na taxawaayam bokk ci dal gi am ci Sahel bi. Njiitu réew mi Macky Sall daanaka ay condoléances am yeggee na ko réewum Tchad. Ñu daal di nag fàttali ne 30 at daal na koy jiite boobule réew moom Idriss Déby, moom mi ñu falaatoon sax ci juróom benneelu mandat ba tax mu fas yéene woon nag toog. Idriss Déby doon commandé nag ak armée boo xam ne ñu doon jaamarloo ak rebelle yi foofa ca bët gànnaaru réew ma ca weekend bi. Looloo ko nag daal di yóbbee génn àddunam boobu. Tënk geek Adja Ndeye Marème Ndiaye.
Démb ci ngoon la ñu xamle ne kii di Idriss Déby Itno daal dinañu koy tabaat mu nekkaat njiitu réewum Tchad ci juróom benneeli yoon. Tey ñu daal di koy tàggee moom moomu sax génn na àddina ginnaaw ay gaañu gaañu yu mu jot a am ci xeexoo yañ doon amal foofu nga xam ne moom mooy ca Tchad. Ay ministre ak tamit ay officier de haut rang ñoom sax waxoon nañu démb ne kii di Idriss Déby Itno, njiitu réewum Tchad, demoon na samedi ak dimanche ci gox yi nga xam ne nag ñi di way fipp yi dañu ko bëggoon a nangu. Foofu la doon xeex ak ñoom ba sax armée tchadienne waxoon ne am na ci lu tollook 300 way fipp yoo xam ne jot nañ leen a faat ak 150 yoo xam ne daal dañu leen a jàpp def leen prisonnier. Mu Amit juróomi militaire yoo xam ne daal dinañuy ñàkk seen bakken ci combat yooyu. Wante dañ cay yokk di xamle ne ci xeex yooyu nga xam ne nag moom moo amoon ca Tibesti ak Kanem, gouvernement bi daal ñoom ñoo ci am ndam. Kii nga xam ne moom mooy Idriss Déby Itno, ci atum 1952 la gane àddina fa li nga xam ne moom mooy ca Berboda. Moom dafa jàng lu ñuy tuddee aéronautique. Mu bokk ci ñi nga xam ne dañoo àndul woon ak gis-gisu Goukouni Oueddei li ko dalee atum 1980 jàpp 1984. Comme nag bokkuñu woon gis-gis, noonu la jógee foofu nga xam ne moom mooy ca Tchad, dem daal di taxawal Mouvement patriotique du salut. Ci mouvement boobu sax la sukkandiku ngir jëlee nag ca bopp réew ma ki nga xam ne de moom mooy Hissène Habré ci atum 1990. Ci noonu la ñu ko tabbee mu nekk njiitu réew ci atum 1996, ci 2001, 2006, 2011. Ci weeru août bi ñu jógee nale la def boppam li ñuy tuddee maréchal. Moom moomu di Idriss Déby Itno bi moo nekkoon juróom-benneeli yoon bi nga xam ne ñu ngi koy tabb ci bopp réew mi. Te ci wàllu campagne électorale ga mu doon amal, mu nga doon xamle ne moom dong moom rekk de moom moo mën a fexe nag ba jàmm dellu si waat foofu nga xam ne moom mooy ca Tchad. Te tey ji li muy niru nag moom mooy ne na mu jëlee réew mi noonu de la ñu ko fa jëlee, maanaam daal ci ay gànnaay. Ba ñu yégalee nag génnub àddinaam, gouvernement bi ak Assemblée nationale bi dañu ko tas. Léegi sax Mahamat Idriss Déby nekk benn ci ay doomam te mu am ci lu tolloog 37 at, nekk commandant en second des armées tchadiennes, moom la ñu daal di tabb mu jiite Conseil militaire de transition.
Ba tey ñu daal ci desandi Adja ak génn kàdduna Idriss Déby googu mën na indi nag jiixi jaax ak guuta ci nag réew yi nga xam ne mooy rek Sahel. Mën na fexe itam crise sanitaire bi yéex fee jóg, ndax Tchad nekkoon na nag ab ponk bi nga xam ne tax na ba débordement yi bàyyi ko crise Libye jàllul ak Centrafrique. Loolu la directeur Timbuktu Institute daal di def ci njàngat, moom docteur Bakary Samb, moom muy rek fàttali importance bi nga xam ne Tchad am na ko ci xeex bu ñuy xeex wàllu jihadisme. Ñu teewlu ko ci jokkoom ak Adja Issa.
Loolu dafa nekk événement boo xam ni ci wàllu géostratégie dafay am lu muy chamboulé. Li ñu war a njëkk a xam mooy Tchad dafa nekkoon lu mel ni verrou boo xam ni moo tëjoon Afrique ci wàllu crise bi nga xam moo am Libye ba mënta déborder pour wàcc, moo aussi tëjoon li nga xam mooy crise bi am Centrafrique ak li xew Soudan ba mënul déborder jëm ci suñu réew yi. Ñaareel bi mooy ku ne xam na ni xeet yi nga xam ne ci la bokk, ñu ne leen Zaghawa, ñooñu ñoo yoroon Tchad pouvoir bi depuis 30 ans. Loolu nag bu amee dina indi jiix jax, instabilité. Bu Tchad amee instabilité interne, dafa indi tamit instabilité externe. Ku ne xam ne seen taxawaay ci wàllu xeex ak terrorisme, surtout bi nga xamee ni crise bi commencé na ci Mali ci 2013 ba jëmmi tey, nga xam ni ñoom ñu ngi ci fi ñu naan Liptako Gourma, muy frontière bi nga xam ni moo tàqale ñetti réew yi, muy Mali, Niger ak Burkina. Nga xam ni Français yi nga xam ne ñoo fa nekkoon yor li nga xam ne mooy arsenal militaire bi, ñu ngi xool nan la ñuy retiré woo. Ci diggante boobu, Européens yi aussi wanewuñ benn engagement, te ku ne xam ne Emmanuel Macron jëm ci campagne présidentielle dafay gën a désengagé wu ci Sahel bi, ndax critique yi am contre la présence militaire française aussi bien ci biir Afrique que ci biir Europe. Donc loolu day indi problème bu rëy rëy boo xam ni jaaxle gi amoon ci Mali ak débordement des épicentres mun na indi instabilité ci sous-région bi.
Yile xeetu xew-xew nag dinay faral di néewal doole état. Bu ko defee nag ñi yëngu ci wàllu nag militaire gën a rek def seeni nag taxawaay. Association bi ëmb juriste réew Afrique yi di artu nag ci mbir mi, événement bi ni mel. Papa Ogo Seck seen jiit, ñu déglu ko ak El Hadji Malick Ndiaye.
Day gën fragiliser état africain yi. Donc loolu moo tax chef d'état yi nga xam ne dañu nekk au pouvoir war nañu jéem fexe ba balaa ñuy dem ñu organiser transition boo xam ni comme Niger nu mu ko defee woon sax, ndax ñu koy doon rappel fàttaliku ci temps yële ñu génn ci élection Niger yi, ni que pays africains yi, chef d'état yi war nañu inspiré wu tuuti ci cas boobu. C'est vrai que cas la boo xam ni mun na indi dal tuuti ci dëkk bi, ndax président bi nga xam ni dafa yàgg ci nguur gi mun na organiser transition boo xam ni dina permettre peuple bi nga xam ni ñooy teg fii nguur gi, dina permettre peuple boobu mu jël en charge li nga xam ni mooy responsabilité am, jëm fa teg koo xam ni mooy uutu ki nga xam ni moo war génn, te ñu def ko ci jàmm, ñu def alternance boo xam ni ci jàmm lay nekk. Mais loolu il faut que président yi nga xam ne ñoo nekk ci nguur yi ñu mun organiser loolu balaa ñuy dem. Mais day wane tamit ni que suñu yàggee trop ci benn position de pouvoir mun a indi, comme na ma ko waxee léegi, ay Ay opposition yoo xam ni doo xam fu mu jógee, mën a jóge ci armée bi, mën a jóge ci peuple bi, mën a jóge tamit ci opposants yi nga xam ni ñooy ànd ak yow. Ndax yàggul dara ci la Idriss Déby gagné woon élection yi. Élection yi nu ma ko gagné, dafa gagné ci majorité bu yaatu. Ba pare joxoon nañu impression ni que armée bi mi ngi doon contrôler situation bi, ndax temps yi passé rek ñu nga naan armée bi tëral na ay nit yu bare foofu. Donc circonstances yi nga xam ni ci la président Idriss Déby demee, il faut que aussi ñu jëm ko leeral.
Sud FM.
Ñu daal di jukki jëme ci wàllu santé beeg rëq-rëq yi ci nag toogaan ñu sikkimu bu ñu fas yéene woon amal. Alliance syndicat autonome santé dañoo mujj amal ab ndaje ak taskatu xibaar yi, ñaawlu ñàkk jot prime yi aju nag ci feebaru mbas bi ak liggéey bañ cee daal di nag def, jàpp ne seen ak seen yelleef la. Wax nañu itam ci lépp loo xam ne xeeti nag doxalin la bi tax ñu daal di leen wàññi wala néewal leen doole du jàll benn yoon. Membre yi nag wax ne président war na fexe bile injustice mu daal di koy nag dabaatal. Bu ñu deful dara nag, seen xeex dinañ ko gën a baral, la ñuy wax ci ndaje bi ñu amal tey jii. Ismaïla Marcel Coly.
Mbootaay bu ëmb syndicat autonome de santé ñooy ñaawlu discrimination bu ñu nemmeeku ci payum prime yu ñu jagleeloon agent de santé yi ginnaaw bi mbas bi lëmbe réew mi. Ki xamle lu ñu mel mooy Omar Ndiaye, di vice président bu Ànd Gësëm bu district nord.
Depuis 6 mois ou plus ñu ngi ci topp pour jot suñu motivation Covid. Remarque bi ñu def nag mooy une discrimination par rapport à agent de l'État yi ak agent des collectivités locales. Les collectivités locales, démembrement État la. Donc je ne peux pas comprendre motivation yi génn, ñu fay normalement les agents de l'État, alors que les agents des collectivités locales dañ ci topp toujours di daw, duñu gis dara. Am na ñu nu fay, mais ni ñu ko fayee vraiment boo ci gis amul sérieux, parce que on a vu que certains agents des collectivités locales, ñii 2 mois lañ leen fay, ñii 3 mois, am ñoo xamee ni jotuñu dara. Problème bi aussi dafa concerner aussi les ASC, mooy les agents de santé communautaire.
Membre bi le syndicat nee nañu dem nañu fu ne pour indi saafara ci mbir mi lee, waaye ba léegi benn pexe antuwul.
On a saisi nos responsables syndicaux. Dem nañu gis le ministre à plusieurs reprises, mais toujours c'est des promesses non tenues.
Membre alliance syndicat autonomie di ñaax njiitu réew mi mu yey yàbbi ci mbir mi lee.
Donc dañuy interpeller directement le président de la République pour mu régler problème bi, parce que ministère dem nañ fa budul benn du ñaar, le problème reste entier. Vraiment lii dafa war a deñ. Nous sommes tous des agents de santé. Discrimination warul am entre les agents des collectivités locales et les agents de l'État.
Alliance mbootaay bi ngànk syndicat autonomie dafa amaloon point de presse pour ñaawlu lu ñu mel ginnaaw bu ñu bëggoon def toogaay ñaxtu ci poste de santé bu Nabil Choucair.
Ci la ñuy daal di nag desandi ak liggéeykatu santé ba tey ñi nga xam ne ñoo nekk ci ñetti centre traitement épidémiologique bu hôpital principal bu Ndakaaru, daal di wane seen mer. Nee na 4 weer a ngi nii ñoom itam ñu ngi daw ci ginnaaw seen i motivation. Ministère bi ñu dénk wàllu santé ak direction bu hôpital ba di leen daal di nag dummóoyu, ba tax ñu jàpp ne jamono jile faaw ñu daal di nag fay lañ leen daal di nag yoral. Secrétaire général bu SUTSAS section hôpital principal bu Dakar di El Hadji Mansour Ndaw di ci àddu ci micro Mame Diarra Da Silva.
Du mën a liggéeykatu CTE yu nekk ci principal rek, mais yu nekk ci Ndakaaru Njaay yëpp ñu ngi ci ay jafe-jafe, yu nekk sax ci Sénégal yëpp ñu ngi ci ay jafe-jafe yu metti. Bu ci amul lu ci nekk ci ay jafe-jafe, ñaar la wala ñett. Ndaxte bu ñu xoolee depuis deuxième vague bi ba léegi, ak tar gi mu tar ak metti gi mu metti, amul benn motivation boo xamante ne nii jóge na ci ministère ñëw ci ñoom. Ba ñu toogee benn, ñaar, ñett, ñu ne ah, lii kat jar naa jóg pour xool lan la. Ci lañ dem au niveau des ministères, ñu gis que maintenant subvention yi ñu leen di envoyé dañ ci war a fayaat la motivation. Ñu ne ah, ñu dem gisi la direction de l'hôpital pour leur dire que ah, léegi kat dégg nañ léegi subvention yi, léegi motivation yi ci lañ ko war a fay. Ñu ne non, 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 subvention yi loolu waxuñu ko ci subvention bi, dañ ne pour fonctionnement CTE bi la. Ñun nag duñ fi nekk di wër gauche ak droite. Ñun dañoo bëgg xam suñu situation, suñu motivation fan lay jóge. Dañoo bëgg ministère de la santé au même le président de la république ñu wax ñu ñun suñu subvention ba xam ministère lay jógee wala ci hôpital bi lay jógee. Ñun buñ ci xam nag, bu boobaa ñun dinañ xam nan la ñu war a def. Daar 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 moom, incha allahu rabbi. Waaw, hôpital principal, ma fàttali rek, ñetti CTE ñoo fi, ñett. Incha allah rabbi dinañ def point de presse di si woo CTE yu nekk Dantec ak Fann yëpp ñu ñëw, parce que ñoo bokk benn combat.
Même hôpitaux yooyu, amul benn boo xamante ni jot nga ci sa motivation. Informer le président de la République, parce que c'est notre voisin.
Waaw, ci la ñuy daal di nag desandi feebaru mbas mi ak wàññeeku bi ñuy nemmeeku ci lim gi. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yu ministère santé daal di rotal, 15 ñoo daal di amee feebar bi diggante démb ak tey, ci nag lu matul 1000 ci ñu daal di defar nag test, ndax 911. Ñu nag wàññi nañu ñeenti nit ñi daal di nag faatu ak yeneen 140 ñi nekk traitement jamono jile. Leeralu directeur prévention ca ministère santé di docteur El Hadji Mamadou Ndiaye, ñu déglu ko.
Ci 911 test yi ñu def, 15 cas ñoo ci positif. Ci positif yooyu, ñooñu nag communautaire yi nii lañ tëddee. Ci Ndakaaru ak li ko wër, am nañ ci ñeent cas yu tëddee nii: benn ci Almadies, ci Liberté 6, Mbao ak Nord Foire. Ci région yi, am nañ ci tamit ñeent cas yu tëddee nii: ñaar ci Vélingara, benn ci Kolda ak Matam. 61 malade ci ñi entré woon hôpital ak ñi ñu topp ci biir kër yi wér nañu. Bés ni ki tey dinañu génn bu si Yàlla àndee. 15 malade, 17 malade ñoo nekk réanimation. Ñeent malade ñàkk seen bakkan bu su démb altine 19 ci weeru avril mi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ak ñi ñu topp ci biir kër yi ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wàññi na 30,009 835 cas. Ci ñooñu, 30,008 600 wér nañ si, 1,095 ñoo ñàkk seen bakkan. Mu des 140 si lalu hôpital yi ak ci malade yi nga xam ne ñu ngi leen topp ci biir kër yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaanal ñooñu génn àdduna, Yàlla xare leen àjjana, di ñaanal ñooñu des hôpital ak ñi nga xam ne ñu ngi leen topp ci biir kër yi, Yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi leen di xamal tamit bi campagne vaccination bi ñu jagleel mbas mi dooree ba léegi, ñu jot a ñàkku ci biir réew mi ñu ngi toll ci 380,000 yu toftal 665.
Ñu fàtte ne ministère bi nee na 380 ci ay junniy tegal 665 ci ay nit ñoo daal di nag ñàkku xeex mbas mi bi campagne bi doore ak léegi fii ci Sénégal gi yépp. Ñu dëkk ci coordination bi ëmb étudiants yi, mooy ña fare ca Ndar UGB, waaye itam étudiants yi nekk nag ci université Alioune Diop bu Bambey ak ñi nekk ci Ndakaaru, dañoo xaatimandoo nag ab bataaxal ci dogal bi nga xam ne dañoo bëgg a yeesal wàllu master yi na mu daal di tëddee ci université yi. Ñoom nag ñaawlu nañ ko, ñoom étudiants yi nanguwuñu sax xalaatu yi yemale li aju nag ci wàllu master yi, waaye itam seen bourse yi nga xam ne dañ koy daal di séddale te du ñëpp a cay rek jot, sélection lañ koy daal di nag def. Ñu jàpp ne mbir moomee nag du jàll ci université yi, ndax nag mën na nasaxal seeni nag njàng. Kii di Sambaru Kandé, nekk président séance coordination étudiant yu Saint-Louis, moo ci yëkkati kàddu ci micro Yves Tendeng.
Comme ni ngeen ko gisee démb, coordination des étudiants de Saint-Louis ak coordination des étudiants de l'université Alioune Diop de Bambey bokk nañu booloo doon benn, bind benn communiqué di ñaawlu décision bi nga xam ne ñun jàpp nañ ne tey benn décision bu unilatérale la bu ministre de l'Enseignement supérieur, de la Recherche et de l'Innovation jëlaat. Décision bi mooy ministre bi dafa décider ne tey étudiants yi nga xam ne ñoo war a nekk en master 1 ci année académique 2020 2021, étudiants yooyu du ñëpp ñooy am bourse, waaye léegi bourse yi ministre bi daf ko fas yéene joxe par quota. Te tey bu ngeen fàttalikoo décision bi njëkk bi nga xam ne ministre de l'Enseignement supérieur, de la Recherche et de l'Innovation jëloon na ko, mooy tey suspendre li nga wax mooy sélection en master yi. Mais tey ñun décision boobu bi mu amee, coordination des étudiants de Saint-Louis jot naa wàcc ci national bi ay yoon yu bëri, maanaam jàmmarloog waaye takk der yi, waaye tamit arrêté activité pédagogique fii ci université Gaston Berger de Saint-Louis. Loolu bi mu amee, ministre bi xam ne lii tey pression la ci kawam, mu revenir sur sa décision, jox autorisation au recteur pour ñu mën a wax les directeurs d'UFR ñu continuer les appels à candidature ci biir UFR yi pour étudiants yi nga xam ne ñoo am droit Dem master. Waaye tey gis nañ ne après décision boobu noonu ministre bi jël na ko, au lieu que ministre bi participer tey ci apaisement campus social, dafa jëlaat beneen décision boo xam ne ñun jàpp nañ ne taal campus social yi lay gën a jege que indi fa apaisement. Mooy tey décision boobu noonu nga xam ne bourse yi au niveau des masters nekkatul étudiants yi nga xam ne ñoo régulièrement inscrit, étudiants yi ñu sélectionné te ñi nga xam ne dañoo am droit wu am bourse ñoo koy am. Mais dafa ne tey par exemple boo jëlee ci 1000 étudiants ci université Gaston Berger de Saint-Louis, 423 rek la fa nar a jox bourse. Te loolu ñun jàpp nañ ne encore une fois du dëgg, du yoon.
Ci la ñuy daal di nag wax ca commune bu Fimela, ca département bu Fatick, ak ñàkkum ndox bu tar bi ñuy nekkee 2 at a ngi nii nag, situation ba di gën di nag doy waar, rawatina ci weeru koor gi ñu nekk. Ay matuwaay nag office forage ruraux dige woon na ko, waaye teewul nag askano ba léegi métit ba ñu ngi koy daal di nag dund, ndax ne ñu ba léegi gisuñu benn saafara ci mbir moome. Ba tax lu aju ci wàllu nag la ñuy naan, ci teen yi lañ koy jële. Réceptif yi moom jaare fa daal di nag sukk, ndax 80 yoo jël ci 100 ci personnel bi ñëpp ñu ngi ci chômage, ñàkk nañ seen liggéey. Fatick, Ngor Sarr.
Ñàkkum ndox maa ngi gën a tar ci commune bu Fimela yu nekk ci département bu Fatick. 2 at a ngi nii amul benn pepp boo xamante ne mun nañ ko jëlee ci seeni robinet. Moo gën a métti nag ci weeru koor gi ñu nekk, nga xamante ne itam tàngoor bu métti la ñu nekkee foofu ci biir dëkk ba. Askan wi itam delluwaat ci teen yi ak charrette yi nga xamante ne dañuy root ndox mi nga xamante ne kenn xamul fañ la bàyyee ko, ñu di ko jënd di ko naan. Camion citerne yi nga xamante ne it office des forages joxe woon na ko foofu pour mu dimbale askan boobu daal mënuñu dara ci 16 dëkk yi nga xamante ne ñoo nekk ci commune bu Fimela. Hôtel yi itam jot nañu ci mbir bu metti moomu, ndax amuñu ndox, ba tax itam seeni liggéeykat boo ci limee 100 bu nekk 80 yi itam dem nañu chômage technique fu mu ne. Muy jafe-jafe yu metti nag, ndax matuwaay yi nga xamante ne OFOR jëloon na ko pour mun a dimbale askan wi nekk ci commune bu Fimela ba léegi dara antuwu ci, te itam amul benn xibaar boo xamante ne mën nañ ko jot ci mbir mi ni mel. Lamine Ngor Faye mu ngi dëkk Yaayem.
Mot na 2 ans, 2 at yoo xamante ne amuñu ndox, amuñu dara. Léegi nag koor gi ñëw, lépp yokku, parce que ku amul ndox ci koor gi gën naa métti trop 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 trop. Commune Fimela ñu ngi souffrir, parce que boo buggee dem wuti loo naan, wuti loo sangu, wuti loo raxase, wuti loo togg ci koor gi, dafay métti, dafay métti ci période bi ñu nekk nii. Population bi vraiment dañu sonn trop ci koor gi. Ndox mi ci teen yi lañ koy jëlee, léeg-léeg ndox mi borom saret yi lañ koy jëlee, mais ndox moomu amul garantie, amul dara. Da ngay gis ndox rek nga jënd. Ndox amul ci hôtel yi. Tubaab bu def réservation annulé. Société bi dafa ne woon weeru mars bu dee dinañu andi ndox, mais ba tey jii amuñu dara. Léegi avril dee te amuñu dara, te kenn ñëwul ne ñu lii moo tax. Kenn ootewul ci réunion ci biir dëkk yi ne leen lii moo tax.
Ñàkkum ndox moomu nag juróomi commune yi nekk ci arrondissement bu Fimela yépp la soxal, waaye mu ngi gën a méttee itam ci commune bu Palmarin Fakaaw nga xamante ne foofu la réseau bi jeexee. Ngor Sarr, Fatick, Sud FM.